Enquête bi ci mbirum Hiba Thiam bi di ku ñàkk bakkanam ci appartement meublé bu ay jeunes doon amale ab soirée privée ca Almadi mi ngi wëyandi ba tey, gannaaw Dame Amar di doomu ndem si Yàlla Ahmed Amar, waaye itam boo fii su Youssou Ndour mu ñu mettre en garde à vue démb. Jaja Tall di serveur bi ñu ràññee lool ci ab hôtel bu nekkee ci gox ba, bokkoon na rek ci ñu nekkoon ci boobule appartement meublé ñu doon amale soirée privée ba nga xam ne rek kii di wuyoo ci turu Rougui Diawo moo ko moom. Si noonee Jaja Tall daal di nañu koy rek teg loxo. Jamono ji sax ñuy wax ak yéen mu ngi en garde à vue. Ba mu weesoo nag moom Jaja Tall, beneen xale bu jigéen bu ñuy wax Poupette, boo xam ne rek gérante benn boîte de nuit la foofee ca Almadi, la ñu dal di rek teg loxo tamit. Gérante boîte de nuit boobee nag nekk ku ñu mujjee teg loxo ak gum rek si mbirum Hiba Thiam mi nga xamante ne ni rek moom moomee mi ngi wuyoo sax Poupette, turam dëgg di rek Fatoumata Rigal. Si fàttali, Mati Mbodj di ab mannequin, si même circonstance rek la ñàkkee woon bakkanam, te bés boobee sax muy ñàkk bakkanam mu ngi yemoo woon rek bésub anniversaire lu xale bu jigéen bii ñu mujjee jàpp di wuyoo rek si turu ba Poupette, dëgg turam dëgg di Fatoumata Rigal. Ba tey rek arrestation yi di wëyandi si doomu milliardaire sénégalais yooyu. Si ñu jot a interpellé nag, bokk na si xale bu jigéen bu moom appartement ba di doomu homme d'affaires bi di wuyoo si turu ba Baba Diaw. Bu ñu sukkandikoo ci source yu bëri, moom moomee fekk jina rek Dame Amar di doomu ndem si Yàlla Ahmed Amar bi ñu interpellé démb si ngoon. Yeneen jeunes ya nag nga xam ne sax bokk na si ab trafiquant de drogue, gendarme yi ngi leen di wër jamono ji. Lu ñeel nag Jaja Tall mu bokk si ñooñu ñu mettre en garde à vue ni ki tey, waa Almadi xam nañ ko bu baax gannaaw bu mu nekkee tamit xaritu mannequin yi di Adja Diallo ak Karina. Fournisseur drogue bi nag ñu ngi koy wër bu baax a baax jamono ji ak yeneen i rek 11 ndaw yu nekkoon si boobule fête. Bu ñu sukkandikoo nag si source bu jegee enquête bi, gannaaw aveu xale bu jigéen bu organisé woon fête bi, image yu caméra de surveillance su immeuble Garden bi nga xam ne nii sax fala appartement bi nekk daal dinay motal lu des gannaaw ba mu desulee leen lu dul rek ñu identifier leen ba noppi retrouver seen adresse. Ñenn ñi sax di naan ana wan ana nan la ndaw yooyee mën a circuler Almadi ba seen kër ya ak couvre-feu bile te duñu jaaxle benn yoon. Loolee nag lu ko waral moo di rek xale yooyee dañoo yoroon ñoom ñëpp ay laissez-passer, te force de l'ordre yi sax ñu ngi ñu déployer depuis bés bu njëkk ba ñu doon door lii di état d'urgence bi ni rek dañuy confronter jeunes yooyu nga xam ne nii dañuy dund comme si dara xewul. Ak fu enquête bi toll nii nag, ab autopsie képp moo mën a leeral lu sabab génn ba àdduna kii di Hiba Thiam. Ay bar yu bëri nag ak li ni mel yu nekkee ca Almadi ñoo ngi wëyandi di fonctionner ba tey rek, te ay hauts responsable réew mi ñoo fay fréquenter. Loolee tax bañ koy dénoncer ci kanamu kilifa yi laata muy xam le ni ñoom ñooñee dañoo am soutien bu dëgër. Mu xamle ko moom benn gérant restaurant bu siiw. Hiba Thiam nag duñu ko doon gis rek Almadi en temps normal, ndaxte rek moom moomee moo nekkoon directrice administrative et financière groupe africain bu mag bu nekkee fii ci Dakar, ba noppi spécialisé wu ci intermédiation financière et commerciale, conseil en stratégie et en affaires, conseil financier ak appui technique ONG yeeg secteur public bi. Otoom nag moom moomee Hiba Thiam ñu ngi ko gaaree jamono ji ca brigade ba di xaarandi rek ndigal ngir ñu restituer ko ay jege ñaaleem. Bu ñu sukkandikoo nag si source bu dénoncé fee yi, ñoom ñu ñee sax dañu leen di tere ñu liggéey normalement tey rek bàyyi ay établissement ñuy fonctionner.
Ay fils à papa yu bëri rek la ñu mettre en garde à vue jamono ji. Bu ñu sukkandikoo sax ci Libération bu bëral bile xibaar, lu mu néew néew ñaari fils à papa yu ñu ràññee lool ca Almadi ak i soxna ya ñu doon bëgganteel ñoo ngi en garde à vue jamono ji, gannaaw ba ñu leen boole rek ci benn mbir mu ñaaw bu ñu def. Ñeneen ñi sax rek ñu ngi leen di wër jamono ji ak couvre-feu bile ñuy tere rek ku génn 20 heures ba 6 heures du matin. Ñoom ñooñee nag dañoo organiser woon benn fête privée ci ab appartement bu ñu meublé foofee ca Almadi, nga xam ne rek doom bu jigéenu kenn ci ñu gën a am alal ci réew mi moo ko moom. Waaye nag ba ñuy amal soirée ba ci guddi ba juma jàpp samedi la ku ñuy wax Iba Xiba Thiam, di kooku ngeen di gis noonu ci photo bi, ñàkkee rek bakkanam ci anam bu doy waar lool. Lu ci gën a doy waar nag moo di rek ba mu tàmbalee di wëccu deret la ñoom ñu ñëpp nekkoon ca soirée ba dal di daw, ba mu des rek kenn nit ka nga xam ne ni sax moom moo woo ñii di sapeur pompier yi. Bile mbir nag di ñu fàttali rek mbirum Mati Mbodj mu ñàkk daanaka bakkanam ci même circonstance yi. Lu ñeer nag bile xibaar dañu ko gën a toppandi rek ngir gën a xam détails yi ci biir. Foofee rek ca diwaanu Almadi la xewee. Ay fils à papa yu bëri rek la ñu mettre en garde à vue jamono ji, gannaaw rek ba ñu xam leen ni dañoo bokk ci mbir mu ñaaw ba nga xamante ne ni def nañ ko ca Almadi. Si noonu nag ki benn nit sax si ñoom di Xiba Thiam jàkkee si bakkanam si anam bu doy waar, ba tax rek ñu daal di si ubbi enquête. Enquête boobee nag tàmbale na indi ay firndeel. Kii di Dame Amar sax, di doomu ndem si Yàlla Ahmed Amar, nekk tamit boo fi su Youssou Ndour, moo nekk en garde à vue jamono ji. Bu ñu sukkandiku si xibaar yu jógee ko si Libération online, moom nag Dame Amar léegi léegi rek la ko gendarme yi arrêté si lu ñeel rek enquête bi si génn àdduna kii di Hiba Thiam. Si noonu nag ñu fàttali leen rek ne Hiba Thiam moomee mu ngi ñàkk bakkanam rek si anam gu doy waar lool, gannaaw ba ñu doon amalee ab soirée privée foofee ca benn appartement meublé bu nekk ca Almadi, te rek di fay amal soirée ñoom ñooñi ay nag seeni ay copine. Moo boobulee mbir sax moo mujjee jur lekk musiba ba kii di Hiba Thiam ñàkk si bakkanam, di doon wëcc sax deret. Ñoom ñu ñëpp dal di daw ba kenn képp moo fa desoon laata rek muy woo sapeur pompier yi. Moom sax Dame Amar mi di doomu Ahmed Amar bu ñu jàpp, bokk na rek saña organisé boobule soirée bu mujjee jur rek bile musiba.